Ñu dem ci ki nga xam ni wala boog sax mënuñoo jël Mamadou Ibra Kane te jëluñu Ousmane Sonko, ndax daf mel ni moom lay tontu. Kon ñu jëkkee rek ci démb Ousmane Sonko, Alaaji Modou, bi mu déggee coow li di wullee ñaay ci réseaux sociaux yi, def na taxaw seetlu boo xam daal waxtaan ak njabootam, delloo si leen. Dañuy déglu nag élément bi njëkk bala ñoo ñëw ci xaalis bi mu doon leeral. Ousmane wax nag njabootam, ñu déglu si lëf ci loolu te dellusiwaat.
Dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu, lu mel ni kuréelu artistes yi, lu mel ni kuréelu média yi, lu mel ni yeneen kuréel.
Pluie de félicitations. Une pluie de
Sañ-sañ génn ci kuréel yooyu ne man damay tabb ku ma neex. Ci biir loolu nag, may nañ ko marge mu tànn ci ñi mu ko bëgg. Bi tab bi di am, président dafa sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication, ne ko defal ma ay proposition. Moom it mu am ñu mu liggéeyal, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président. Man mii di wax ak yéen, président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man, ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko. Xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. Man mii di wax ak yéen, président envoyé na ma ko. Bi ma xoolee mbir mi, liir ko, gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man. Ma ne ko awma observation bi ma def. Ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. Kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen. Su dee faute am na ci, man mii bokk naa ci faute bi. Waaye moo wax ñaar yu am solo. Benn bi mooy nit ñi dañoo jàpp ni ñun dañoo xam ñépp ci ni ñuy def, liñ doon def ak liñ doon wax. Déedéet. Bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te mus a def naka su dul noonu jëmale ko ci ñun, ñun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. Benn te ñu bëri ci ñuy wax tey ba bi coow li di jóg, ñoom xamuñu ko woon. Ñun suñu biir di nga nekk ak nit, ngeen ne ci parti bi ay weer, ay at, nga xëy tabb ko, mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. Kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité, loolu ci ñàkk kóolu la bokk. Sénégalais yi ñu woteel, ñoom ñëpp duñu waa Pastef de. Ci ëpp jënduñu carte membre kenn. Sénégalais yi li ñuy xaar ci ñun, laajuñu poste, laajuñu lii wala lële, mooy li ñu diglanteewoon ak ñoom ci jubalaat réew mi, te ñu ngi ci tànk yooyu, ci defaraat réew mi, ci ñu ngi tànk yooyu. Président de la République, kenn du wañ loxoom, kenn du ko menacer, parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. Da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République, parce que yow militant Pastef nga, xeexoon nga, war ngaa wañ loxo président de la République, le président de tous les Sénégalais. Te ñun ñëpp war nañu fexe ba du ñu joxe image yu président bu faible boo xam ne parti da koy menacer wala militant da koy menacer, mu gaawantu dellu gannaaw. Duñ ko nangu. Man mii duma ko nangu, président Diomaye du ko nangu. Saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon, lam ca war a def dina ko def, te ñun ñëpp nañ ko ci jàppale. Mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba. Il faut que ça s'arrête. Fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. Coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko, parce que ñu bëri génn nañu xeex, dañuy wax projet bi, projet bi, mais ñu bëri jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. Est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga, saaga ay waajuram, saaga ay jabaram, traité ko de tous les noms, mu ne daf leen di def tey ay kilifa? Est-ce que mun ngeen am njort boobu? Noonu ngeen ko waree, ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko, noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye, dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. Xam naa ni ñu bëri ci yéen nag, seen cofeel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal, waaye defin gi ak manière gi des na.
Mi ngi noonu Ousmane Sonko, ginnaaw kàddoom yooyu, ndaw si jox nañ ko micro, moom nga xam ne moo waral coow li. Ginnaaw ba nag journaliste bi laaj na ko luy sa xalaat ci critique yi li xew, mu ni li xew daal critique yi moom dégluwul ñi koy critiquer, ñi koy encouragé la déglu. Et puis ki nga xam ne moom lañ xëccool ci poste boobu yi moo génne wax ji. Ñu déglu ndaw si waral coow li dellu si waat.
Moi, il faut pas voir le verre plein, il faudrait voir l'autre partie. Et moi, c'est l'autre partie qui est positive. Je vous jure, depuis que cette annonce a été faite, j'ai reçu une pluie de félicitations, une pluie de marques de confiance où les gens me disent, Docteur Awa Bocar Ly, vous méritez cette nomination. Même vous méritez même plus. Et on a confiance qu'avec votre présence dans cette institution extrêmement importante, vous participerez à la revalorisation de cette institution-là et vous apporterez un plus. Donc moi, c'est ça que ce sont ces réactions positives que je considère. Landing Jammeh, Lan Diatta, qui est propriétaire de Afrolec, qui vend les, en fait, d'accord, je vais pas entrer là-dedans, à cause de par respect pour son épouse. Donc lui, il est frustré. Non pas que docteur Awa Bocar Ly soit nommé, mais que lui, il ne soit pas nommé. Parce que lui, c'est un militant actif.
De Pastef qui s'est vraiment beaucoup investi, ça il faut le lui reconnaître. Mais depuis la conquête du pouvoir par le Pastef, il n'a pas été nommé alors que d'autres militants Pastef au Canada sont nommés, dont le plus visible, c'est monsieur le ministre Balla Moussa Daffé, et lui, il n'est pas nommé. Alors c'est ça son problème. J'ai tous les atouts, les connaissances et les compétences qu'il faut, et la personnalité qu'il faut, et les valeurs qu'il faut pour
Voilà, mi ngi noonu Assane Mesre, kooki moo waral coow li ginnaaw biñ ko laajee ndax noo dégg see yëf yi, moom daal nee na ñu koy encouragé rek la dégg, waaye déggul ñi nga xam ne ñoo koy critiquer. Loolu kii moo waral coow li. Ousmane Sonko nag, ginnaaw bi lépp xewee démb, moom génn na. Defe naa déglu nga kàddu yi, déglu nga intégralité bi. Dama lay bàyyi nga indi sa xalaat ci bi nga déggee Ousmane wax ak njabootam, nan nga apprécier waxam?
Waaw, bu fekkee ndaw si de, kàddu yooyu mu wax du kàddu yu kilifa, ndax bu fekkee ne dafa am lu xew ci pénc mi, yow nga bokk ci, bu coow amee boo ñëwee dalal leen, ngeen leen coow li de maa ngi koy dégg, mais xaj na ñoom dañoo xamul man maay kan. Nga leeralal leen yow yaay kan, nga leeral ñi nga siqal mbir mi ñoom ñooy ñan, waaye poste bi ñu la dénk nga leeral lan moo tax ñu dénk la ko ak yow la nga sa fas yéenee liggéey. Nga xamal ko nit ñi. Mais boo ñëwee ni ñi may tagg rek laay déglu, mais ñi may jubbanti dégluwuma leen. Loolu du waxu kilifa.
D'accord.
Te moom photo bi nga xamante ni gis nañ ko, photo kilifa la. Photo maam mag la. Mag nag da nga war a doon responsable ci say kàddu, responsable ci say mbind, ndax it liñ wax ni moom la bind, kooku kon du responsable ci am mbindam. Ndax liñ wax ni da koy wax ci mbind, day wax ci affaire yi waaso, di wax ci yoo xamante ni waru koo wax. Te président Diomaye bokk na ci lim njëkk a tere, te boo demee ci ay mbindam bind na ko. Loo xam ne day jur ak xàjjale ak yeneen ak yeneen. Kooku kon war naa xoolaat bu baax a baax buñ ko falee mu jubbantiwaat. Am na kàddu yoo xam ne bu ko waxoon, yaakaar naa bu fekkee am na ñu ko mere woon sax dinañ deltu ginnaaw, ndax Sénégal kiiwuñu, dañoo xamut rek. Mais lu ndaw boo ko defee mën nañoo kii, mais boo dikkaatee mën nañoo kiiyaat. Nga dikk nga assuré leen li tax ñu fal ma, ñi ma ko séqal, waxtaan ak ñoom, jàmm am moo gën muy wax naan ay ñi may Defantekat la.
Kanam gi kanamu defante la de. Kanam gi kanamu defantekat
Man defantekat ak xeex ba mu bàyyee xeex xam naa ne du yàgg lool bu mu doonee kii daana xeex.
Léegi ñëw ci Ousmane.
Ousmane. Génn bi nga xamante ni génn na ko, yaakaar naa ne su génnutoon sax ba nga indil ñu kii bii, yaakaar naa ne hélas mi si lay gën a mën a kii, man mi si laay gën a mën a jàngat su génnutoon.
Su génn woon.
Waaw.
Lu tax?
Su génnutoon ba tey.
Waaw, looy wax?
Si laay mën a gën a jàngat si ndaw si fal gi ñu ko fal ak ni ko gaa yi gisee.
Su génn woon.
Waaw, su génnutoon. Mais comme que génn na fi ne nii, boo waxee dañ naan loolu Ousmane wax na ko. Mais Ousmane daf leen a wax lu am solo.
Mooy?
Xam naa bu ma waxee nga ni ma Ousmane waxut loolu.
Waaw, na ko wax rek. Ndax déglu naa lépp.
Non, su ma waxee da nga naan ma Ousmane waxut loolu.
Waaw, waxal li mu wax rek.
Waaye Ousmane a ko wax, ndax man Ousmane.
Lu mu wax?
Dama koy àggaleel ay waxam.
Yaa déedéet. Lépp yegg na Mesere.
Non, am na lu àggut.
Waaw, lu mu wax?
Ndax Ousmane du tudd tur.
Waaw, lu mu wax?
Du tudd tur te man damay tudd tur.
Waaw, lu mu wax?
Ousmane nee na leen waa lan moo tax ñu fal ki ngeen naan APR la bokkoon ak dafa waxoon Ousmane Sonko lu ñaaw. Pourtant fal nañ ku bokkoon APR daan ma wax lu ñaaw te waxu leen dara.
Loolu li nga wax Ousmane a ko wax.
Ousmane a ko wax, Mimi Touré. Waaw, non duy caaxaan. Nee na leen Am na ñoo xamante ni daanañ, maanaam daanañ wax Ousmane Sonko lu ñaaw, bokk APR, fal nañ leen te waxu leen dara.
Mimi Touré.
Kon lu tax ngeen di ngeen taxawaay bi? Ah, Ousmane a ko wax. Léegi nag ñoom it foofu lañ war a xam. Man moom ni président Diomaye ba si Moustapha Diakhaté sax bu génnoon mu fal ko, man am ma si problème.
Yow?
Waaw. Billaahi, bu génnoon mu fal ko am ma si benn problème, ndax lan fal na Mimi Touré.
Mais Assane, ñoom ak Mimi bokkuñu.
Non, kii moom Mimi yem di.
Waaw, mais Non, kan?
Kii li Mimi wax sax waxu ko. Ndaw si ñu naan daa wax Ousmane Sonko lu ñaaw, li Mimi wax Ousmane Sonko moom waxu ko, te Ousmane Sonko ñoom ànd ak Mimi, ndax jàpp nañ ni loola politique la woon. Kon nag lii ndaw si doon wax dañoo war a jàpp ni politique la woon. Te ndaw si li mu wax lépp génnut kenn ku dul Ousmane Sonko.
Mais Mimi nag mook Ousmane a bokk falu nag.
Nga ni?
Mook Ousmane xeex falu.
Kii nag?
Kan?
Kii nii.
Kii dafa dabe. Kii ci campagne bi déggoo li wax Abbas.
Waaw, waaye teew
Campagne bi rek xeex na, maanaam moom législative yi.
Waaw.
Xeex na ak ñoom.
Xeex na ak ñoom, mais ñu si bëri laa la wax. Ba si Samba Ndiaye. Samba Ndiaye dafa àndoon ak moom Mimi Touré duggandoo. Samba Ndiaye mi ñu naan na génn, moom Mimi Touré duggandoo. Maanaam ñun ñoo xamul luñ bëgg.
Ñun ñan?
Ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi Xamuñu lu ñu bëgg. Dañuy man boole bañ lépp wala ñu boole bëgg lépp, mais dañ naan noo kii neex nañu na dugg, kii neexuñu na génn. Loolu mënu fi am. Président Bassirou Diomaye la ñu fal, mu ànd ak le premier ministre am, ñoom ñooy fal ñooy folli. Nañ xool lu leen neex ñu def ko. Bu ñu diglu ma Samba, bu ñu diglu ma Demba, nañ xool li nga xamante ni ñu ngi koy def, ñu xam ne lii lu jaadu la. Ku saaga Ousmane Sonko, ñun suñu yoon nekku si. Président Bassirou Diomaye du def mukk loo xamante ni Ousmane Sonko yëgu. Wax na ko démb.
Waaw.
Te ñun ñi xam nañ ko, ñun Sénégalais yi wax naan Diomaye daa nangam, Diomaye daa nangam, wax naa ko sànq si tàmbali bi. Am na chroniqueur yoo nekk fii ñu leen di diglu, booy di leen diglu, ñoom moom lu booy bëgg rek lañ bëgg. Tey jii xam naa bu ñu digloo Sonko tey dinañ jéem a jubbantikuwaat tey, loolu moo mën a ñàkk.
Ah oui.
Waaw, xam nga booy yi jubbantiku nañ biig.
Jubbantiku nañ.
Waaw, ñu si bëri dañoo namoon Dañoo namoon Sonko rek bëgg mu génn.
Ñu pro wax ak ñoom.
Bi Sonko génnee ñu sibile, ndax Sonko li muy génn dafa war a bari nag. Bi Sonko génnee lu booy defaat sibile. Léegi yow chroniqueur bi jëloon position. Léegi Sonko génn na, nan nga war a defaat? Da ngay wëlbatikuwaat toppaat booy yi.
Non, dañuy resté fi ñu nekkoon.
Non, duñ resté de. Tey ji chroniqueur boo si dégg da ngay dégg ñaan waaw Sonko li mu wax dëgg la nangam nangam, te ñoom dañoo amoon position ndaw si na wàcc ñoom ñëpp, te bu Sonko génnee ñoom ñëpp ay tourné waat dem, nga xam ne kon gars yi waruñuy
Mais Sonko pourtant ci wax ji aayewu leen loolu de, nee na lu ngeen war a kaas dénoncer leen lu ngeen mën a dénoncer.
Mani.
Mais mu ànd ak respect ak bañ a teg pression état.
Ñoom nag dañoo Ma ne ñoom nag dañoo ànd ak respect, dañuy dem ba naan Bassirou signature bu woyof la yor.
Ah oui.
Waaw, te président Bassirou lépp lu muy def dana ko awale fi mu ko war a awale, awale ko fi mu ko war a awale balaa dem jox Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xool ba xam ne jaadu na, mu ne ko signé, mu doog a signé. Kon lu ñu wax Sonko Jomaay nañ ko wax Sonko. Sonko ak Jomaay dañ am lu ñu waxoon ñu Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Lim ni nii chroniqueur yu bëri pare nañ pour tasaare loolu, daanaka tasaare nañ ko sax, ndax lu ñuy wax dañuy dal ci kaw Jomaay, di dal ci kaw ñi mu àndal ak nangam.
Ay chroniqueur.
Waaw, léegi nag chroniqueur yi booy yi la ñuy topp, lu booy yi def ñoom daanaka ñoom sax tiktokeur yi leen tane, dañuy dem ànd jeeg booy yi mbuuba la di daw di daw di daw di daw, booy yi Sonko ñëw na, booy yi dëppaat nañ dawaat, chroniqueur yi dëppaat dawaat topp booy yi. Ah.
Mais chroniqueur yooyu yaa ñoom a far Assane?
Non, faruma ak ñoom, ndax man bu ma fi nekkoon, bu Sonko waxutoon sax, man bu ma toogee dama naan leen fal gi seen yoon nekku si. Man booy yi loolu laa leen di wax. Dama leen bu ngeen mënee nangul Mimi Touré da ngeen mën a nangul kii. Man foofu laa taxawoon, man fi ma taxaw laay taxaw, mais booy yi nañ xam ne chroniqueur yi booy yi rek la ñuy topp, lu booy yi bëgg lañ bëgg, lu booy yi la ñuy kii, amuñu xalaat, xalaatu booy yi la ñu yor.
Assane.
Non.
Tey radical nga jëm ci gars yi de.
Non, affaire dafa maa metti, dañoo war a taxaw wax dëgg.
Mais seen xalaat la ñuy wax.
Non, nañ taxaw wax dëgg gi ni leen am réew du doxee nii ngeen ko foogee. Am na nu ñu doon waxee Sonko du génn.
Ñan ci?
Chroniqueur yi nekk ci télé yi.
Chroniqueur ñoo amplifier affaire yi.
Waaw, da ngay gis chroniqueur bu mag boo xamante ni procès bi lay wax ni moom lay topp. Mais bu ko analyser Sonko naan mais ñii bu ma génnut dinañ sànq booy. Ñii bu ma génnut il faut ñu sànq booy, ndax da ngay gis ku génn naan waaw, c'est-à-dire c'est parce que gis nga nga xam ne gone yi tàmbalee connecté na, ah pour nga kii sax wax na ko, kii sax wax na ko, kii sax wax na ko. Yematuñ si ñoom booy tiktokeur yi de, mais dañoo topp plateau yi, plateau yi ñëpp ñu wax ko. Ñu daal dem ànd jeeg booy affaire yi jóg. Lañ ba loolu. Chroniqueur boo ñëwee toog nit ñi di la diglu, bul xool lu neex nit ki. Ah, li jaaduwut ne lii kat jaaduwut, lii kat jaaduwut, lii kat jaaduwut. Li El Hadj Sa Ndiogou daa naan ñii dañ leen a fal, nañ leen wóolu, bàyyi leen ñu liggéey. Boo gisee loo xamante ni jaaduwut, wax ko benn yoon nga dem sa yoon. Waaye topp saa di wax di menacer di kii, yooyu amul benn njariñ.
Ñoom ku ñuy menacé? Jomaay.
Jomaay lañ doon menacé.
Waaye lu ñu jotee ak Jomaay?
Dara lañ jotewut ak moom. Sonko neen leen koy menacé Jomaay na ma njëkk a menacé ba pare doog a menacé Jomaay.
Ndax yëg na.
Te bu ngeen dee kaas, ngeen kaas ñeñ fal ñëpp, ndax ñu si bëri Pastef biñ si duggee yàggut.
Assane, bàyyi ñooñu.
Non, da ngay gis koo xam ne day taxaw naan lii du yoon, te moom si boppam bu nekk kañ nga dugg Pastef naan fan yii. Chroniqueur bu taxaw di kaas kañ nga tàmbalee ànd ak Pastef naan fan yii.
Lu ko chroniqueur def tey?
Non, affaire dafa maa metti son yi bu nañu jàppale réew mi te bëgg réew mi. Bañ a topp kenn ku dul réew mi. Réew mi dañoo toll si jubbanti ko. Ousmane Sonko ñi mu gën a nawloo mooy ñi nga xam ne dañuy toog di wax dëgg te Yàlla tax. Wax na ko oustaz Mbacke Sylla. Ousmane Mbacke Sylla wax na ko fii. Mu ne ko bu fekkee da ngay wax ak ñëpp lu ñëpp bokk, fexeel ñëpp gis ci seen bopp, bu leen parparloo ci micro bi, di leen ci wax dëgg te Yàlla tax.
Waaw, loolu Mbacke wax na ko fi.
Waaw, kooku nag kon bu fekkee da ngaa topp booy yow, bu booy ne maire bi na wàcc, nga ni maire bi daa war a wàcc, maire bi daa war a booy ni maire bi kat ndekete warut a wàcc, suñu yoon nekku si, nga ni waaw suñu yoon nekku si, Sonko wax na ko. Même na chroniqueur resté fi ñu resté woon ba maire bi wàcc, ba xam na wàccam de. Samba Ndiaye fal nañ ko wala fal ñu.
Mais il faut nga bàyyi xel ni Sonko néew leen bu leen wax na kenn wàcc, moom dafa day bañ rek. Nga lem loxol président ni ko président kii day wàcc force.
Voilà.
Loolu moom état doxewul.
Xam nga def nañ ko Samba Ndiaye. Samba Ndiaye lu mu si wax? Samba dafa mel ne moom duggugut palais ba léegi, ba léegi ñamagut salaire.
Samba.
Samba ba léegi ñamagut salaire fayoor.
Lu tax?
Ah, xam naa hélas xaj na diglu na ko bu baax, ndax man ma koy diglu maa ngi doon dawal.
Xoolal, diglu la li mu bëgg a dégg lépp, waaye fi mu la bëgg a dugal nee na yow yaa ko déglu.
Du ma fa jaar, daa contrôler sama bopp ni ay mbeddam kay bu ko rëddee ba jaar fa.
Ay jë njógu mbir maa ngi noonu, mu nekk loo xam ne lu Sénégal yi baree bare métit lu même boo bokkul ci parti bi sax, des fois gars yi ci bokkul foofu la ñuy jaare pour jëñax booy yi Assane di wax naan gis nga de ni gars yi bi ñu fal jotee dañoo dem fale ñi ngeen doon xeexal daal di leen fii bàyyi. Ousmane Sonko nag yëkkati na ci gànnu gannaaw ga, dama lay bàyyi rek nga gis yow nan nga apprécier yow tamit kàddu Ousmane yi.
Waa, tout d'abord li njëkk mooy lu sabab Ousmane Sonko génn. Defe naa ne Assane junj na ko sànq. Li nga xam ne dëgg-dëgg jàpp naa ni bokk na ci li tax Ousmane Sonko génn.
Waaw.
Mooy dafa am, xam nga Ousmane Sonko am na loo xamante ni bi xam na ko, parce que jàpp naa ni man wax naa la ne natt naa ko ay yoon, déglu ko, bàyyi ko xel, natt naa ko te xam naa ni ku sunu borom may la. Waaw, parce que dama koy déglu wax dëgg fa Yàlla, muy junj loo xamante ni peut-être que ni nit ñu bari mën nañ bañ a comprendre, mais day junj ay mbir yoo xamante ni bii ay mbir yu extraordinaire la yoo xamante ni da ngay xam ni kii nelawut, xam na li xew.
Xam na li xew. Yow mi koy déglu, boo xamee li xew rek doo sonn.
Jàpp naa ni li ko génne démb bokk na ci li nga xam ne xew na ci yëf yi. Parce que yëf yi bu doon booy Pastef yi rek la, peut-être que ni mën na sax bañ a génn. Parce que dina xam ni lii, mais dafa gis lu rax ci biir yëf yi.
Daa am ñu ci rax.
Waaw, dafa am lu ci rax.
Profito.
Dafa am ñu ciy profito. Et puis mu xam lan moo sabab profito yi. Gis nga son yi, dama laa bëgg a xamal lenn. Dama bëgg aussi tamit waa Pastef ñu bàyyi xel ci loolu. Gis nga bu ñu jàppee ni système bi teg na jaaj yi, ñu ngi nax seen bopp. Système baa ngi ci seen biir te du caagi ni dañoo falu ñuy soog a nekk ci seen biir.
Raxoon nañ leen bu yàgg.
Dañoo nekk ci seen biir avant ñuy falu, ñu ngi ci seen biir.
Mën nañoo nekk sax ay chroniqueur yu leen di kaasal.
Waaw, yoo xamante ni dafa am période bu ne booy soxla nit ki ngir mu génn, parce que am na ñoo xam ni bu ñu ma la koy wax tey, comme ñi nga xamante ni bii ñu ngi xool mafia yi, ñiy infiltrer mafia yi, maanaam ni ñu lay infiltrer. Xam nga tey jii bu ngeen demee ba falu, gaa yi ñëw, am na koo xam ne mi ngi démarrer ndoog yow. Maanaam ca démarrer ba la démarrer di défendre, mais fekk recruter nañ ko, système bi recruter na ko bu yàgg.
Waaw.
Mais soxlawu ko ci moment boobu, na koy saaga, na koy wax lu ne, mais système bi amul problème ci kooku, parce que kooku da koo soxla ci ëllëg bu affaire yi changé ba ñële ne fa kay day am crédibilité, maanaam day am li ñuy tuddee loolu, nu ñu koy tuddee ti, maanaam day am sañ-sañu wax, parce que day wax ne ci laa te da ciy fës. Léegi nag dañuy xaar yenn situation yi di am, fichier yi di am, parce que xam nañ ko. État ñi ko jiite ñëpp xam nañ ni booy soog a ñëw pression bi day am, xale yi dañuy yàkkamti, booy fal jafe-jafe day am, comprendre nga. Léegi nag foofu la ñuy génnee di yóbbaale ay nit. Ñooñu la Sonko tudd na leen démb, junj na leen. Waa Pastef yi xaw ma ndax dégg nañ wala dégguñu, waaye junj na leen ñi nga xam ne ñi ngi profité ci yëf yi te mel ni ci yëf yi lañ bokk.
Xam naa ne wala maanaam falu gi mën na leen fee fekk.
Waaw, mën na la fekk mu Waaw, nga jàpp ni ci lañ.
Ba nga jàpp ni patriote la. Fekk ci mission la
te fekk ne duñu ko.
Waaye
C'est que il faut que booy xam loolu d'abord. Mu am ñoo xamante ni bii nag xol bu naqari lañ waxee. Maanaam dese nañu mën a contrôler seen colère. Gis nañ leen am ñu ne non, lii lan la. Bu ñu waxee ñële ci la ñuy sukkandikoo profito. Léegi bu ñu profitoo léegi yóbbaale ko.
Waaye xam naa waaw.
Mais am na ñoo xamante bi ci seen biir ñu gëm projet bi lañ, ñu bëgg projet bi lañ.
Te xel la ñuy waxee.
Par yenn saay dañuy waxee noo xamante ni bii mooy indi jafe-jafe ci yëf yi. Wallaahi li Assane wax sànq dem bi may déglu Sonko, dama ne am na sama benn waa joo xamante ni bii avant Sonko di débat boobu sax yëgu boobu di Sonko day wax. Dañ cee werante quoi. Ma ne ko il faut ñu Pastef xam fi ñu ne. Ma ne ko yii ñuy def nii dañ ko war a bax. Billaahi loolu laa ko wax. Kanji dem bi ñuy añ dama ne ko booy il faut nit ñi wax leen dëgg. Parce que façon comportement bi baaxut. Te ci la say noon di profité. Xam nga benn affaire dafa am. Boo seetee ñoom ñëpp def nañ ko. Ñi ngi koy def. Xam nga dafa am ñi féete APR dañ naan Jomaay baax Sonko bon. Mais booy loolu lañ def.
Waaw.
Sonko baax Jomaay.
Ñu jël ab photo
noonu lañ def. Maanaam gis nga.
Te gars yi kon ñi ngi am li ñu bëgg.
Ñi ngi am li ñu bëgg te ñoom ñoo leen koy may. Ñoom ñoo jël paaka bi jox leen di ko jox gaay yi.
Waaw.
Am na ko xam ne daa mer ba xaajale leen photo bi, daa jël xaaj ko ci digg bi tafaat Sonko xotti Jomaay.
Waaw.
Mais nag loolu Sonko tontu na ko ci biir Ci biir waaw.
Non, tontu na ko. Maanaam xam nga dafa am yoo xamante ni bii tey gis nga képp koo xamante ni xeex nga yëf yi ba mu yegg si fii.
Caaxaan du la merloo de.
Nga non seulement caaxaan yi waroo ceene quoi. Parce que li ëpp solo ci àddina sooy bu mooy kóolute. Maanaam dafa mel ni yow ci sa jëmmi bopp, maanaam keneen ku am beneen gis-gis dafa mel ni dese ngaa wuulu yëf yi. Wuulu ñi nga xam ne ñoom nga teg ci kanam. Est-ce que comprendre dese nga leen a wóolu. Parce que yow yaa war a njëkk a jàpp ne lii de bu amee nii mu demee nii li ma yaakaar jàpp naa ne njuumte la. D'accord, alerte bañu ma ku alerte quoi, mais nag bul xaabaabal ba tax sa noon di tëb di dal ci yëf yi.
Pourtant Alaaji ki ma ci doon wàññi. Nii nga waxee laa ko waxee de Assane mii ma jox numéro am. Damaa gis benn vidéo bu mu def bu xaw a doy waar, ma woo ko ma ne ko sa noonu su bëggee xeex ëllëg ci vidéo bi lay jaar.
Ci lay jaar.
Parce que ni nga waxee dafa ëpp. Maanaam waxeetu ak xel mais da nga waxee xol.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu bari def nañ ko.
Waaw.
Ñu baree baree bari def nañ même erreur yooyu. Comprendre mais c'est que li nga xamante ni bi mooy li am solo. Mooy d'abord man damay dellu encore di wax waa Pastef yi di leen expliquer ne leen Yàlla dafa def li nga xamante ni bii moom la Sénégal noon jooy ñu am ko. Waaw, man jàpp naa ne am nañ ay njiit yu baax yu nite, yaa ngi dégg, yu bëgg réew mi, fas yéene nag liggéey réew mi. Te jàpp naa ni ñi jóg ngir voter projet bi gis nañ loolu. Mais nag par yenn saay fëkk-fëkk day am, ñenn ñi jiix jaax gis yenn yi daal ne lii nuroo naak lële, mais bokkut. Non, non, bokkul. Il faut que ñoom ñu xam ni lii ñu yore il faut ñu téye ko fukki loxo te xam ni nag gis nga nelaw moo jàpp ñu bari ah. Jàpp nañ ni la guerre xeex xare ba nga xam ne amoon na ba julli ji gañee daw di xëccoo bagage yi. Ba gars yi ginnaaw leen fi mu toll nii ci loolu même situation moo nekk nii de. Waaw, fi mu toll nii ñoom ñi ngi daw di xëccoo place naan non place bi maa ko war a jël, kii bi maa ko war a jël, comprendre nga. Waa APR yeeg opposition bi foofu la ñuy jaaraatee pour nekkaat.
Ci jamonoy xëccoo ji.
Ci jamono bi ñuy xëccoo.
Sonko juñu na Sonko juñu Ani nomination yeeg xëccoo yeeg.
ci la ñuy baisser seen garde. Est-ce que comprendre nga? Xoolal boy yi. Pour te dire que ni xamuñu yëf yi ni nga xamante ni noonu lañ koy doxee. Xoolal gis nga ñaari fan lañ jël siiwal ndaw si ba kenn c'est pas possible.
Xeex lañ ñu doon doyee ndekete, xeex lañ ñu doon doyee ndekete.
Déglu ma rek.
Kenn xeex loogu leen.
Ñaari fan gis nga niñ siiwalee ndaw si.
Waaw.
Jéego yi gouvernement bi di def siiwal nañ ko comme nii.
Waaw.
Ndaw si de.
Loolu mooy liggéey bi.
Ndaw si de ñëpp xam nañ ko ci ñaari.
Liggéey bi du kii ñu teg lii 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 déedéet. Ku ne di lii xamalal li nga xamante ni moom la état bi di teg.
Bañ a feeñ.
Te presse classique bi di ko jéem a nappaaje. Fésal leen loolu ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Wane bonne gouvernance bi nga xamante ni moom lañ def, comprendre nga. Taxawaay bi nga xamante ni bii état baa ngi koy taxaw ci yu baree bari. Loolu bu leen ci tàyyi, bu leen ci découragé, partager leen loolu, comprendre nga. Taxaw leen na seen leader yi yëg ni yéen a ngi ci seen ginnaaw.
Yéen ñi leen fal, yéen a ngi ci seen ginnaaw. Est-ce que comprendre nga? Mais pareen saay am na ñu bari dañoo jóg def vidéo pour topp masse bi.
Waaw, dañoo topp affaire rek, xalaatuñ si dara.
Comprendre nga? Maanaam nekkuñu ci benn xel, maanaam masse bi de lii la ñuy wax, ah kon de naa ci vidéo. Nit ñi ànduñu ci, naa ci ànd.
Ouais.
Masse bi rek lañ topp.
Ouais.
Demeewuñu sax seen xel. Yooyu nag mooy li nga xam ne mooy problème, moom la la Assane expliqué sànq. Moo tax il faut ñu def très attention ci ñi nga xamante ni bii ñi ngi toog di wax.
Moom mbokk chroniqueur
Man damaa dégg booy naan chroniqueur diw wax na ci, ñii wax nañ ci, kon nag jóg. Mais bu doon booy yi dong kay du am problème, mais chroniqueur yu mag yoo xamante
Waaw, mais moo tax di gërëm aussi tamit booy ci beneen kii.
Neex na.
Maanaam lu ñu mën a wax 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 wax, Assane wax na ko sànq, moo tax defe naa ni beneen yoon chroniqueur dinañ def attention bu baax bu fekkee ne booy lañ topp.
Assane day xeex ak ñoom, day xeex, bàyyil waxi Assane.
Non, bu dee booy la ñuy topp.
Booy la ñuy topp de.
Dinañ def très attention parce que booy mën nañ lu ne.
Booy kii dëppaat bu gaaw lañ dëpp.
Yaa ngi dégg, ci saa si lañ dem ne ñoom rus nañ.
Waaw.
Waaw, lii ñuy wax wax waruñu ko woon a wax.
Léegi fa lañ bàyyi Fa lañ bàyyi gaay yi.
Ñii daal ne nañ leen sangu ji sa tëri. Yaa ngi dégg, gàcce gi kenn xamut fuñ koy waxee ji, comprendre nga? Léegi nag ku ca toppoon di nangi nangi, yaa nga ca pax ma, parce que booy yóbbu après fi mu toll nii, boo defu ndànk sax mën nañoo xëy ne diw moo ma yóbbaale.
Waaw. Waaw.
Si leen ko ñoom Waaw, mën na retourner ci ñoom.
Wóorul. Ak naan la chroniqueur
Kon waruñu teel a gaaw a génn.
Non.
Na ngeen xam ne télé ngeen nekk.
C'est que dama la bëgg a wax ne gis nga son bu loolu mënul nekk. Gis naa démb benn kii def ne plus de 400 personnes yoo xam ne ñu ne président Diomaye nommé na ko. Deux lañ ciy critiqué.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Wallaay wallaay.
Coow li kon war ta yegg si fii. Nga nommé 400 personnes, coow jibut. Ñu ne deux.
Te day expliqué nañu.
Yaa ngi dégg?
Wax nga dëgg de.
Donc il faut que ñu delloo si waat xel yi. Daal dee xam ni kat dañoo fal président de la république buy régler problème mu sénégalais yi. Waxuñu ko mu régler problème mu Pastef wala problème mu sénégalais yi. Ñii ne lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Mais slogan yooyu xanaa dégguñu ko.
Doy na waar.
Li ñëpp bokk, Ne ci ñëpp jot.
Ñi ci ñëpp jot.
Liñ doon meree APR tey jii moom lañ bëgg a digal Pastef ne APR Macky Sall ay mbokkam ak i waa partem dong lay fal. Tey nga bañoon loolu, bu dee da nga bañ loolu, nga contre loolu, daal ne waruñoo doxalee nii. Kon tey sa parti warta falu, nga bëgg a daganal loolu.
D'accord.
Parce que bu fekkee ne da nga daganal ne ñu fal waa parti bi kese, kon bul ŋàññati Macky Sall ba mu ko doon def.
D'accord.
Il faut ñu logique tamit quand même.
Noo gisee réaction ndaw si?
Bon, réaction ndaw si, li nga xamante ni bi moom la expliqué, gën naa indi leeral ci yëf yi ni nga xam ni noonu la tëddee. Parce que nee na ki mu doon jonganteel ci parti politique la bokk.
Te poste bi day
Te poste bi du poste politique. Kon ñu bari ñi doon wax passé nañ à côté.
Dañoo gis mu photo ak Macky rek de.
Waaw, mais photo, waaw, mais mën na photo Macky te du te mën na bañ a lool. Nee na poste bi du poste politique.
Kon moom bokkutoon APR.
Yaa ngi dégg? Waaye nag leneen li ci am, gis nga man son bu dafa am noo xamante ni su ma ko xeexee mbir. Yaa ngi dégg? Wax yenn wax yi, doxalee nen. Moo tax gis nga kuy politique, xoolal ni ngay politiquer. Kuy wax ci mbir, waxal ni waxeel nen ni. Parce que booy mënoon nañu attaquer ndaw si te duñ ci tudd parti.
Waaw.
Mooy fi ñu ko waroon a attaquer mooy ci xeet. Ne kii mérité wut poste bi.
Waaw, ndax.
Parce que kii nit la koo xam ni dafay wax ci wàllu xeet te lii la ci bind, lii ak lii ak lii mi ngi nii. Kii warta nekk ci poste bi. Bu boobaa du ñu tudd sax ay Pastef ak ay lii ak laa. Moo tax dañ koo xeexee xeex boo xamante bi ànduñu cee xel.
Xeex, waaw.
Parce que boobu mënoon nañu jël kii rek, mais dañu ñëw rek wan la Macky Sall rek ne la APR la nekkoon rek daal di xeex. Mais mënoon nañu ne ndaw si mérité wut poste bi. Parce que poste CNRA nga xam da nga war a yemaleeg mel neen na nekk yooyu, ñu jël koo xamante ni kii ay xeet lay privé di wax wax yoo xamante bi lu jëm ci wàllu xeet, kii bu mérité wut poste bi. Comprendre laa bu boobaa dinañ am raison.
Mais fii nga xamante ni fii fi lañ jaar, mbedd miñ jaar moo baaxut, mais mënoon nañu combattre femme bi ci beneen mbedd.
Mais moom poste politique bi muy wax, est-ce que moom dañu ko sëlëmee? Parce que acte yi mu def ak génn yi mu def, génne politique la de. Li mu wax ci li mu wax ci dossier Sweet Beauté, li mu wax ci Abbas Fall, loolu politique c'est moo daan waxee noonu.
Xam nga
Est-ce que
Parce que koo xam ne danaan c'est ab politique du waxee noonu de.
Mais xam ne Sénégal fii loolu moo fi ne, da ngay ñëw ne man damaa neutre te fekk neutre.
Waaw, moo tax ma ne kon moom politique c'est international.
Non, gars yi boo amul carte doo militer rek.
Di Waaw, li ñuy wax loolu.
Dañ naan bokkoo. Carte rek, il faut nga am carte di militer.
Milité woo ci parti.
Boo defee noonu doo politicien.
Waaw.
Bu la neexee mën ngaa far, waaye doo bokkoo.
Waaw.
Waaw, fi nii leneen gis kilifa gu mag wax. Ñu ne ko kii bokku Pastef.
Waaw.
Te yow nañ ko xamee da nga yaakaar ne Pastef la bokk. Ndax lan amul carte Pastef.
D'accord. Ah, jërëjëf. Seetlu naa leen de, ba fi président Diomaye toogee ba léegi gisuma kenn ku mu recevoir nga génn di leeral. Lu tax loolu? Jamono mag kat ku mu recevoir ba pare leeral.
Waaw, kii tollugut si leeral.
Si Sénégal nag, mu Sénégal alaaji mu ñu naa métti de. Président boo génnee palais, taal sa caméra leeral la.
Waaw, parce que président boo xam ne bi daf doon wax ne bàyyi naa njaaba njalle.
Waaw.
Waaw, xam nga kooku bu la dalalee tamit ñu defee ne yéen a ngi ci njaaba njalle.
Il faut nga leeral.
Jërëjëf.